Gare de gros porteurs bi nga xamante ne dañ ko jëmmale ak marché d'intérêt national bi ñu tuddee Mouhamadou Lamine Niang. Kon ñu ngi fàttali monsieur le président de la République Macky Sall yéen na teraanga bu toll noonu dox ko opérateur économique yi, surtout ñuy liggéey ci domaine bii may wax léegi, pour jéem a moderniser sunu marché yi, jéem a moderniser nan la ñu mën a sellale produits yi jëm ci lu ñuy lekk ak nan lañ koy jaayee ak fan lañ koy def. Ba tax na indil nañu outil de dernière génération boo xamante ne ci réewu tugal yi rek nga koy gis. Kon loolu defe naa ne ñun tamit suñu devoir la pour ñu ànd ñun ñëpp gërëm ko, sant ko. Sénégal nag bokk na ci réew yi nga xamante ne fii ci Afrique bis bu set ñu ngi fexe di dox doxalinu doxinu yees boo xamante ne day jëmee suñu réew ci porteur de tête yi nga xamante ne ñooy développé Afrique. Am na observatoire économique bu chambre de commerce wax na 0,3 % du territoire national, l'agglomération bi nga xamante ne mooy maanaam tundu Dakar wi, am na 23 % yoo xamante ne ci population bi jàpp nañ ni fii ci région Dakar la ñuy dunde wala bokk ci lañ dëkk. Te boo xoolee analyse boobu dafa wane ne am na 24 % ci entreprise yi nga xamante ne boo leen laajee contrainte yi nga xamante ne dinañ koy wax, li ci ko jëm na ci wàllu doxalin bi ñuy doxalee ak ni ñuy demee ak ni ñuy dikkee. Loolu nag dafa am un coût boo xamante ne mu ngi koy def ci wàllu client bi, ndax bu waree livrer marchandise am à temps, jafe-jafe yooyu ci circulation bi mën na ko xañ lu bari. Ñu ngi koy xool tamit ci mbiru carburant ba, dina tax même bu waroon consommer presque, loolu dina ko impacté ba dina am 51 % loo xamante ne dafay dugg ci loolu. Boo xoolee tamit oto yi ni ñu taxawee ci biir Dakar, surtout oto yi mag yi, dafa nekk nag loo xamante ne doy na waar. Loolu nag moo tax mesures yi ñu jël ko pour jéem a seet nan la ñuy fexe ba Dakar nooyi. Ñu seet ci nag oto yi nga xamante ne dañoo yëpp légume wala ñu yëpp fruit ak ñooñu. Dogal bi nga xamante ne gouverneur jël na ko, dafa wax ne le premier dañ jël suñu matukaay pour oto yooyu lu mën a xew ñu dem ca gaar ba. Gaar ba nag, taxawaay bi nga xamante ne nguur gi taxaw na ko, laboratoire nga fa, am nañu place yu ñu aménagé yoo xamante ne mën na sax boo soxlaa courant bu leen mën a permettre nga mën a seddal say fruits, mu nga fa. Aménagement yooyu kilifa gi ñu tëddee mi jox na ko, jox na ci ndigal sax ki nga xamante ne mooy waa Sénélec pour ñoom ñu mën a accompagner madame la directrice. Dama wax ne situation bi nii mu demee mënatuñoo taxaw, ndax situation bii nga xam ne moom foofu la Dakar toll, il faut que ñu wutal ko pexe. Te pexe bi ci jiitu te gouverneur def ko mooy alerter ñu, ñëwul rek tëb tëb rek jël yar teg ci. Dafa ne fagaru leen, wax ñu bés bi nga xamante ne ci la ñuy tàmbalee. Su ko defee ne bu le premier jotee, kenn ku nekk waajal sa bopp. Kenn ku ci nekk nag dafa baaxoo bala ngaa jógee ca la nga nekk rek, bu jaaduwul la muy jur amul njariñ. Loolu nag la ñuy éviter ci bii yoon. Madame la directrice indi xalaat bii nga xamante ne day waxtaan ak nit ñi, ñaan leen ñëpp comprendre ne président de la République dafa bëgg a moderniser secteur bi. Kon kenn ku ci nekk dañ ko war a dimbale ci loolu. Kon moo taxit bi ma fi gisee acteurs yi ko seq ci salle bi, am naa ci mbégte lool di wax ne noonu rek la war a demee, ndax Sénégal loo fi gis ñu war koo def rek, lu ñu war a waxtaane la. Kon loolu moo tax ñuy demandé nit ñi jàppe ko noonu. Ku ne nag war naa jàpp ne monsieur le ministre du commerce taxaw na ci liggéey bi taxawaay boo xamante ne bi nga xamante ne ñun proposé nañ ko directrice générale bii muy madame Ba, ndax conseil d'administration moo njëkk a toog xalaat ko, gis ko, càmbar ko, yaakaar na ne mën na yóbbu marché bi fu nekk. Te loolu expérience tey bi wane na ko. Moom itam la mu ci njëkk a def mooy jébbal ko ci président de la République sous forme de décret mu nawet. Ba mu ñëwee ba tey nag toogul, fekk na fay problème yu bari, waaye nag comme que xëy na jigéenu action la, moom moo tax quand même loola du ko jaaxal. Ba tax kenn ku nekk mu ngi lay wax ne indi ñu sa plus bu ñu ko boolee dina tax fii ñu toll tey ñu passé.
La ca des nag, chambre de commerce doxal ko, mooy projet bi. Ku ne xam na ne projet chambre de commerce la, doxal nañ ko. Président Wade ñëw bi nga xamante ne ñëw na ci réew mi, ñu won ko ko mu daat mu tudde ko Kër Massar. Ba mu ko tuddee noonu, ndax gëm gu mu gëm projet, mais Yàlla demul mu réaliser. Bi président Macky Sall ñëwee, ñu won ko projet bi, moom waxu ko rek, da koo jël ànd ak ñun réaliser, def ci 54 milliards. Mënoon na ko ëpp nag, ndax boo ci boolee li nga xamante ne mooy deuxième phase bi, waroon naa nekk lu mu néew néew 105 milliards. Mais ci xarañam dafa ne léegi Sénégal mun naa defal boppam les 50 milliards. Kon 55 milliards yi mooy li ngeen gis ak aménagement. La ca war a tegu woon da nga xam ne da dem ay 45 milliards. Loolu jàpp nañ ne ay aménagement la ak ay terre-plein. Mu jàpp ne moom président la deuxième phase boobu Sénégal mën na ko def. Loolu tax mu scindé ko en deux. Malheureusement, madame le ministre bi, madame la directrice bi mu ñëwee, fekk na fa tamit ay mbir ci affaire foncier bi, waaye loolu tamit mu ngi ciy taxaw, gouverneur tam mu ngi ciy taxaw. Te jàpp nañu ni képp kuy def commerce ak formule boo koy def ci fruits et légumes, bu dee frais la, bu dee sec, matukaay yi ñu war a jël ba nga mën fa nekk, matukaay yooyu yëpp am na. Kon li ci des rek mooy jàppale ko, di remercier, di gërëm tamit le patronat, ndax organisation patronale yi kenn ku nekk dajaloo ngeen yónnee ñu ay membres ci conseil d'administration. Marché yi ak transporteurs yi, la même chose. Waaye liñ ci jublu rek mooy waxtaan bi ñu juum, waaye jàppale ne lu ñuy def lu ne nii lañ koy tàmbalee, woo acteurs yëpp mu gën a yaatu, kenn ku nekk indi sa xalaat, indi sa xel, ñu boole ko def, ndax finalité bi njariñu Sénégal. Donc encore une fois, man damay beral rek ngërëm spécial les membres du conseil d'administration, mais nag di wax madame la directrice di ko gën a ñaax pour mu jël disposition yëpp ba nga xamante ne waxtaan bi ñuy wax fii ak mesures yi nga xamante ne jël nañ ko, mu gën ko yaatal, ñëpp gën ko ci jàppale. Te wàll woowu am nañ ci yaakaar, ndax gis nañ ni muy taxawee, gis nañ ni muy déroulé. Kon li ci des rek mooy ñaan ñëpp rek ñu jàppale ko. En tout cas, madame la directrice, xëy na ci sa baax rek nga wax ne nañ def cérémonie bi fii, delloo ñu njukkal, waaye defe naa ne fi ci gënoon a jaadu mooy defal ko ca sa semi. Waaye xëy na nee nga rek journaliste yi ak ñooñu, comme que ñoom laay woo fii, moo gën a pratique ci ñoom, ndax li am solo rek te am solo mooy message bi jàll. Encore une fois, maa ngi leen di gërëm ci turu chambre de commerce, di leen gërëm aussi ci turu ressortissants chambre de commerce yëpp, di leen gërëm ci turu membre du bureau de la chambre de commerce ak sunu assemblée générale ak suñu président de commission yëpp. Kon yooyu kàddu daal laa bëggoon wax, bañ a guddal. Wasalaam, merci.